Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Kii nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel ki nga xam ne moo di Feeling Dakar TV, chaîne des leaders, chaîne des grands événements. Ki ñu jàkkaar loolu mu ne di leen ko présenté di Gora Mbaxal, ambassadeur fi nga xam ne moo di ci diwaanu Parcelles Assainies, fi nga xam ne moo di ci diwaanu Cambérène. Dañ koy bàyyi mu ñëw mbokk yi ñuy suivre rek, nga xam ne laataa ko ñu dugg ci waxtaan bi maa ngi moom day métti, day yàgg, xaar leen lu ne ma bàyyi ko mu ñëw ak yéen, Gora.
Waaw, maa leen di ziar PDG. Xam nga bi ban site la?
Feeling Dakar TV.
Feeling Dakar TV.
Mooy chaîne fit Mooy ñëpp daal moo leen mën.
gërëm àdduna. Waaw, di gërëm àdduna, xam nga, di sant Yàlla, di julli si Baay Laay alayhi wa salaam. Xam nga, di ñaanal ñu nekk si kaso yi. Yàlla leen Yàlla génne si kaso yi, ku mel ni Lat Diop, maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko jàmm fekk foofu mu ne. Di ko tàllal loxo, di ko ñaanal. Xam nga, di ñaan son excellence Diomaye. Xam nga, libéré Lat Diop, c'est une demande sociale. Xam nga, ñu ngi koy ñaan quoi, ñoom Farba, ñoom ñëpp, Yàlla may leen jàmm, parce que kaso neexul. Gis nañ démb kii génn xam nga Non.
Kan, Boucher?
Kii nu mu tudd sax?
Sëñ Bada.
Sëñ Bada.
Waaw.
Kéemaan.
Moom sax
gis nañ ko mu génn démb wax lu rafet si Lat Diop. Parce que loolu la nekk si kaso bi quoi. Kaso bi da ko defar. Ñoom dañ yaakaar dañ ko jàpp di ko yàqal. Non, kaso bi mu ngi koy defar. Mu ngi dimbali ay jaamu Yàlla. Moom Farba di jël écran plat, ay lekk di ko jox jaam yi. Loolu si jaamu Yàlla bokk, parce que loolu seen passage la quoi. Yàlla leen Yàlla génne foofu ñu nekk. Jàmmal leen quoi. Waaw, di gërëm nag PDG jàmbaar production bi Mansour Ba.
Mansour Ba.
Yàlla la Yàlla jàmmal. Di la wax yow kenn ngi si ñun. Jàmbaar si biir jàmbaar yi ne yow doo seer doo ngaaga. Tey gis naa place gi nag. Waaw, borom Ziguinchor, gis naa place gi. Lu ngaas la, ay tik-tik la maye Mansour.
Kon mi ngi yëngal Ziguinchor rek.
Non, instant yi moo yor Ziguinchor nii la ko téye amee.
Loo teg.
Borom Kenya. Gis nañ tik-tik yi, doo seer yow, doo moroom bajo bajo, bul tontu, bul gestu. Bu leen faale, doxal sa dox. Di gërëm le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Xam nga, ak àdduna ñëpp, ah. Peace and love, yaa ma gën a xam.
Aja, am na solo. Kii di Gora Mbaxal, nee naa leen man moom suñu waxtaan vraiment day yaatu te dañuy dugg ci ay ponk yu bëri bëri. Mais Gora, fi ñu koy dooree rek, récemment combat ki nga xam ne moo di Zarko ak Sa Thiès. Zarko, on peut dire tamit fii diwaanu Parcelles Assainies la bokk, ndax bëri na ñi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Parcelles dañ koy béggee, di ko topp bu baax a baax. Déjà combat boobu noonu, après défaite bi, nan nga ko jàngatee rek?
Non, làmb la rek, ah. Ça fait ni froid ni chaud, làmb la, ah. Dafa dem tuuti yow làmb foofu nga xam boo daanee am million, bu la daanee am million. Loolu warul tax nit ñi di def yenn yi, ah. Man dama ko jàpp mooy dem na uti, Yàlla xañ na ko bi mu daan ñi mu daan daan da leen gën. Làmb la. Zarko si ñun la bokk. Zarko si ñun la bokk, loolu kenn mënu ko dindi. Zarko fii la jàngee wulee ñaay, fii la jàngee bëre Parcelle. Kon tey du bëre ñu ñuy toog di ko seetaan. Yàlla may na dem sàcce, jeex na. Xam nga, ñu ngi koy encouragé, di ko wax ni nekk si rek bu mu fay entraîné. Làmb noonu la. Xam nga fi nga jëm, xam nga toog nga ay année di daanu, nga dem defarwaat ñëw. Làmb ak yi ñoo ànd meen, amul jaaxle, man jaaxlewu ma dara.
Mais Gora, dama gis Zarko def benn sortie, muy wax ne que moom dañ ko sot ci làmb ji ci lu bari, mën na ak commencé fi nga xam ne moo di CNG. Déjà kàddu yooyu noonu, nan nga ko gisee?
Waaw, moom moo xam sukkuli guyam rek.
Waaw.
Li mu wax moom la concerné, parce que moom moo ko xam quoi. Li tax mu wax ko moom bëre, man bëréewu ma.
Dëgg la.
Mais am na lu mu gis rek wax ko. Parce que tamit làmb yenn saa yi day mel noonu, sot da si am. Il faut nga dëgër bopp tuuti ak nga am ñaanuy waajur dëgg ak suñu borom ta jàppal la tànk dëgg nga génne si, parce que moo lu mel noonu yàgg na ko dal si làmb, ñun ñuy ànd seeg moom. Mu xam ni làmb ji ñun ñuy xeex, kenn faralu ñu. Waaye suñu jom ak suñu jàmbaarte di dem. Xam nga, comme moom loolu la gis rek, moo loolu moo am quoi.
Loolu moo am.
Ñu ngi félicité Sa Thiès bu baax, di ko ñaanal jàmm.
Mais daa mel ni jamono ji Sa Thiès mooy personne bi, yaa ngi koy félicité, mais mooy personne bi actuellement.
Xam nga, maa ngi gërëm nu mu tudd sax, Ñang Baalo. Maa ngi koy félicité.
Waaw, moom keroog tamit def na journée bu rafet.
Xam nga, maa ngi koy félicité, jàmbaar la.
Moom double moteur.
Waaw, moom double moteur, di encouragé double moteur. Làmb la quoi, jarul muy ñaaw, jarul. Maa ngi gis lu ne si internet bi. Mais man moom kilifa laa quoi, am na yoo xam ni wax dëgg Yàlla du ma ko def.
Dëgg la.
Te bokk ma si ñu koy def toog koy def. Xam nga, nan bokk ndey bokk bàyyi, làmb la woon, bu jeexee jeex na. Xam nga, Ñang Baalo dina félicité double moteur, double moteur dina ko encouragé. Xam nga, làmb la. Loolu mooy seen wareef.
Mais li Ñang Baalo bëre jour boobu noonu, noo ko gisee déjà?
Loolu day dara, Ñang Baalo dese na yeneen yu gën a garaaw yooyu, mën na lu raw loolu. Entraînement moo gën a métti, day def lu raw lii.
Ñi mu jaaxal mooy ñi xamul Ñang Baalo rek. Mais Ñang moom champion la, jàmbaar la. Billaay wallaay taalaay, champion. Maa ngi gërëm Masek. Xam nga, sama waay. Maa ngi koy gërëm ah. Baax ñu jégalu ndaanaan. Naa may ko.
Lépp ci penc bi la rek.
Waaw, non, day neex.
Waaw, day neex. Ñun moom ñun déjà ñun soulagé en fait daal.
Non, li mooy àdduna, lii laa gëm ah. Man li ma gëm rek laay def. Li ma gëm li du dara. Xam nga, di félicité Ñang Baalo bu baax. Mbacke Faye dafa am combat. Petit Lo astafurlah, Sey Jàmbaar dafa am combat.
Ak ki war da ci général Malika.
Xam nga, yaa ngi dégg, may ma rek, le 6 juillet ñëwaguma si, maa ngi si biir.
Ah, ñëwagoo.
Ñëwaguma fa. Foofu mooy daj dëpp gi, yaa ngi dégg. Booy am parcelle combat. Yaa ay Sey Jàmbaar. Comprendre nga, ay Mbacke Faye, ay Obali.
Obali, waaw.
Ay Franc, ay Gora Sock, ay Aada Boy Bool, ay Talfa. Boo yëpp daan am combat. Ku ma si limul rek dama la fàtte. Yaa ngi dégg, xela foto, mais yéen ñi am ko ak fils de Lirou. Fils de Lirou. Boo yëpp daan am combat. Fii mois bi, yàlla na leen Yàlla may ndam mu sedd guy. Képp ku dëkk Cambérène, Parcelles, yàlla na Yàlla may ndam mu sedd guy.
Amiin waay.
Di la ñaanal comme li nga wax, le 6. Mansour Ba aye, le PDG de Jàmbaar. Waaw, Mansour Ba moo aye le 6. Diggante général Malika ak Gora Sock. Signature bi vendredi la, muy suba.
Muy suba incha Allah.
Waaw, suba le 27.
Fan la?
Suma juum xaw ma 26.
Suba le 27, waaw, le 28 moo nekk Balla Gaye Cité bi.
Waaw, le 27 fële sa 2STV.
Incha Allah.
Waaw, diggante général Malika ak Gora Sock.
Incha Allah.
Ada Boy Bawal. Thiandoum 2. Yaa ngi dégg.
Nice de.
Bo fils de Sadio xaw ma ak ñoom Baye Ma Ndiaye. Combat yu neex, combat yi ay Ñang Baalo numéro 2 da ciy bëre, Ñang Baalo numéro 2. Xale yaakaaru Parcelle.
Ah, da ciy bëre.
Man waaw, Mansour Ba def lu mel noonu, kon ñu ngi woo àdduna. Di woo ñëpp nañ ñëw daal, xam nga bisu Mansour la. Dañ koy taaral, jaay ko ba mu jaay. Barki alxuraanu karim. Ñoo ko fa am.
Waaw. Mais Gora, carrément ci waxtaan bi.
Waaw, kenn du la wax.
Keroog Sa Thiès daan na ki nga xam ne moo di Zarko directement, mu dem ci plateau yi ne man Modou Lo laa soxla, ay fansam ne man Modou Lo laa soxla. Déjà kàddu yooyu noonu rek, naka nga ko gisee rek?
Waaw, kàddu làmb la rek. Dafa war a wax si làmb rek. Dafa daan, xam nga, borom pharmacie mbagg boo gis, magasin moo ne si xel bi.
Mais est-ce que jotul nga may ko sansam?
Non, lu jot yomb.
Ah, yéen ngeen ko gisee.
Man loolu laa gis àdduna.
Ah, ok.
Lu jot yomb. Waaw, man loolu laa gis sama life.
Mais Modou Lo dane woon damay samay morom laay bëree la, ku ci bëree Siteu, après dem jël ki nga xam ne moo di Ama Baldé, Boy Niang. Te est-ce que jotul tamit Sa Thiès si Boy la bokk tamit?
Déggoo man la, lu jot yomb, booy bari na.
Mais est-ce que nekkul da ngeen ragal waa ji?
Non, bàyyi mbër mu tàppet moom la ñuy ragal si moom.
Kan moo tàppet, góor nga ni?
Sa Thiès tàppet la.
Sa Thiès nga ni?
Ragal la.
Sa Thiès mi tër Zarko.
Waaw, mais Sa Thiès mi Eumeu Sène daan.
Ah.
Sa Thiès mi Boy Niang duma daan.
Mais Eumeu Sène, yéen ñaar gis ngeen nag.
Non, Eumeu Sène aller retour laa ko daan.
Sa Thiès mi
moom mu ñëw daan Sa Thiès jël bu gën a yomb.
Ah.
Si année yi ñu nekk nii.
Ah.
Non, ay Sa Thiès ragal la.
Góor nga ne Sa Thiès tapet la.
Ay nit ñee xaw nii rek di wax bëgg làmb ji, làmb na def nànk rek. Bu mu yàkkamti, xam nga, gourmand baaxul, boo gourmand rek fa. Barki Seydina.
Mais du ma bëreeg Tapha Tine, du ma bëreeg Sa Thiès, bu yàggee tamit nag, est-ce que du ngeen tekki gemb?
Modou Lo dafa leen du ma bëre Tapha Tine te du ma bëre Sa Thiès.
Mais mi ngi bëgg a yàgg, góor.
Non, voilà, mais dafa nekkoon Mais xamal làmb.
Mais mi ngi bëgg a yàgg. Waaw.
Làmb ñoom Sa Thiès ñoo toll di bëre wala ku leen jox ñu bëri. Modou Lo c'est le roi des arènes. Nekkoon si business boppam. Nekk si yëfu boppam. Comprendre nga?
Waaw.
Dañ koy may loolu, nit yi mënuñu forcer wala di wax wax ju rafet wala ju ñaaw ba Modou Lo li mu war a def mu def. Neen dafa am si lu mu nekkoon, may leen ko léegi mu jeexal.
Mais yaa oustaz tamit.
Ah non, yéen da ngeen
Mais yaa oustaz tamit nag, na jox boo oustaz tamit ku Sa Thiès mii keroog gis ngeen nee na leen xoolal wiiri wiiri jaari ndaari maag moom danañ daje.
Un an Modou Lo moo fi bëre ñaari xale yu gën a të si làmb, buñ fàtte loolu.
Mais la ca booyee, est-ce que man ci Sa Thiès?
Non, mën nañ bañ a nekk.
Waaw.
Mais dama leen di wax, xam nga tey nit ku toog.
Waaw.
Ah, at noppale ko. Bëri na at ñaari combat. Ñetti combat. At mu bëri.
Waaw.
Sénégalais fàtte ni année bi passé bëri na si ñetti combat. Mu toog am si business am yi mu nekk di defar àddunam. Sénégalais yi bëgg a jéebaane wax ju bon. Wala bëgg a tapetloo wala bëgg a bëriloo force. Loolu mënul ne. Modou du xale. Daa am staff.
Waaw.
Dafa nekk si boppam.
Waaw.
Xam nga pare na, mu ngi récupéré.
Waaw.
Mu ngi xalaat, mu ngi waxtaan staffam. Buñ paree di ngeen dégg communiqué bi génn. Ki mu war a bëreel lay bëreel. Àdduna gis nga ñiy wax ñëpp fayunu.
Ah.
Ñiy wax ñëpp fayunu, dañuy wax nii rek. Xam nga kon wax yomb na waaye jëf moo jafe. Modou jëf la xam. Waa kër Sadio maa ngi leen dégg ñuy takk seen rajo yi di wax di nangam, ñoo leen dàq wax fuuf. Modou du wax, yéenay wax Sa Thiès. Yow yaay talli lay takk rajo yi di wax bu nu wax loo.
Ndeysaan.
Ma seen ñun la def barki démb Njaay. Booy ñaax booy booy.
Mais démb dama gis kii di Boucher Ketchup, mu ne cëpp ci diwaanu Sénégal, ne moom ak Sa Thiès ñu saafonte, mu ne Modou Lo moo gën a yomb a bëreel, Modou Lo moo gën a yomb a timb. Déjà kàddu yooyu noonu rek da nga koo gisee, Boucher sa copain?
Man li ma gis mooy Modou Lo moo ma tooñ.
Modou Lo.
Waaw, xam nga xolam dafa baax. Modou moom xolam moom la, xolam la ko, xolam moo koy tooñ quoi. Parce que ku ñëw rek mën na nekk ak moom.
Dëgg la.
Moom day foo nit ñi, di nekk ak nit ñi, mais boo demee ba nit ñi jël prétexte, ay nit toog fee wàcc aéroport, yor sa lex yi neew yi, taxaw fee naan ay Modou Lo moo gën a yomb lii, moo xama loolu. Nit ku gorewul moo koy def. Waaye ku gore, bu la nit mayee boppam, dugal la si boppam, war nga am foo yem ak looy wax si moom. Mais ñàkk ngor, mais nag fii la jeex na ak dee na, parce que man Modou, képp ku koy wax lu ñaaw ba pare bëgg di dund ak moom, man du ma ko nangu. Barki Seydina Mohamed, bañu ma si ba fu la neex yóbbu ma.
Dëgg la.
Fu la neex demal, man maa lay xaar.
Yow da ngaa jàpp ne gars yi dañoo yab Modou Lo daal.
Non, lu yabaate la. Lii si yabaate dëgg la toll.
Kan Boucher Ketchup.
Xam nga ne man lii ñuy def nii si yabaate dëgg la toll. Xam nga man bu ma limal ay nit waaye di ma wax ay.
Ah, mais moom moo ko wax tamit.
Non, bu ma limal, xool, man ñooñu intéressé wu nu man, ñooñu pour man sax existé wu nu.
Dëgg la.
Ñooñu man lijjantiwu ma leen.
Ndeysaan.
Sama xel ma du ma tëdd sax wala di leen xalaat. Nit ku ne daa am koo koy ruse. Waaye boo koy rus sax gisul rus bi dina xam boppam.
Ndeysaan.
Lat moo nu boole rek. Barki Seydina Muhammad, mais bu du woon lat.
Ah, yaa Boucher, ku leen di àtte.
Billahi wallahi taala.
Ku leen di àtte laa xamul.
Maa ngi si kaso bi wala mu ngi si kaso bi. Wala mu ngi hôpital.
Kon toll na foofu daal.
Xam nga, mais nit ku ne ak lam ngay ruse, mais garaaw non, génn si loolu, génn si ñooñu waaye. Kooku du jël sama temps man. Xalaatuma sax une minute di wax si moom, aw ma jotam.
Ndeysaan.
Moom moo am suñu jot, ñun amuñu temps. Waaw, wax ma leneen.
Nekk na lu doy waar de sa diggante ak Boucher. Mais Gora, man na sama internet ñoo may wax toujours ma koy laaj. Modou Lo, xaar bi yàgg na. Tey yéen bu ngeen doon jël diggante ki nga xam ne moo di Tapha Tine wala ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kan la war a doon nag maanaam loolu?
Non, Modou mooy choisir. Man Modou su ma nee la kii lay bëree, dama bëgg lu neex nit. Damay wax lu ma neex. Modou man am naa fu ma yem ak moom, am naa lu ma sëkk ak moom nag. Sori nan nangam sama nit la, du def dara yóbbu ma wala nangam ak nangam, mais am na loo xam ne c'est personnel, moom moo ko moom, man moom moom. Nit nag li mu moom da nga koy bàyyil. Modou moo moom loolu, moo war a jël lii moo koy jël, moo warul jël lii moom ku muy bëreel na nga génn communiqué lu mu yàgg yàggatul. Doo leen toog un mois wala 2 mois, Modou Lo doo leen dégg adversaire am. Billahi wallahi.
Laa ilaaha illallaah.
Loolu yàggul, man na doon sax semaine bi.
Un mois, semaine bi.
Waaw, man lu ne mën na ne.
Ba du doon Sa Thiès.
Non, waaye na doon sax yaaw jaar.
Ndax Ba Ndiaye bëgg na ko de.
Déggoo may la. Modou Lo bu jëlee yaaw jaal, ñun ñu ànd ak moom. Man loolu laa Billahi wallahi.
Ci yow Oustaz. Gaa yi namm nañ ko de.
Waaw, kooku bi muy dafa rayee. Dafa rayante doon lii mu doon.
Ndeysaan.
Xëyul xëyul xëy xëy rek ñëw doon roi des arènes. Roi des arènes boo ko bëggee da ngay liggéey, mais ay wax mayewu ko.
Yan qualité nga ma mën a wax ci Modou Xarañ Lo?
Lépp li làmb di laaj mu ngi si moom, qualité yëpp. Waaw, yaru na, maanu na, mën na bëre, jox na cër làmb, xam na làmb fu mu jëm.
Ndeysaan.
Kon sant Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, lépp lu làmb di laaj mu ngi si Modou.
Ndeysaan. Ah, kon yaa Oustaz, gars yi namm nañu la de, donc gaawal nga ñëw. Góor wax na ko léegi, nee na une semaine du ngeen ci génn te du ngeen gis ne Modou Lo am na li nga xam ne moo di combat. Modou, Gora Mbaxal la ñu am de. Tey naa la Feeling Dakar jot ngeen koo xam ne mën naa ne leen mooy ambassadeur fi nga xam ne moo di Parcelles Assainies. Mais Gora, dañu jëm ci bés bu am solo, moo di Eumeu Sène ak ki nga xam ne moo di Ndiago Ordi. Mu nekk combat boo xam ne mën nañ ne wax ji bari na daal. Gars yi ne nañ sax APH bi Franc la, Ndiago bi Ordi.
Waaw, ñun loolu lañ si bëgg, na wax ji gën a bëri. Ñun luñ si mën a wax dañuy wax, parce que dañuy jaayal Mansour combat am. Ñun loolu lañ bëgg. Fay nu leen ay millions pour ñu toog, te Ndiago bi mi ngi ñëw semaine bii di ñëw.
Ah.
Day ñëw.
Mais Ndiago bi ngi Dakar?
Ndiago léegi mu egsi.
Ah, daa génnoon.
Daa demoon France. Ndiago bi mu ngi si, takk na ay bagage am, mu ngi ñëw. Nan leen na xaar leen ko. Ay wax ngeen nam ak jëf. Ndiago bee ngi ñëw. Mansour Ba li mu tëgg xamu ko sax. Laa ilaha illallah, wuyaay.
Ay xabtalu Ndiago bi rek.
Lu neex. Lu neex a neex.
Gora, Modou nee naa la maa ngi moom suñu waxtaan day neex, parce que man damaa xam njaago bi, moom mu xam njaago bi. Man dama ko namm kooku moom xool jëfal jëfal ci digg géew lu jar.
Koo koy ukambe bi. Ukambe boppu mbaam bi mu ngi noonu. Déggoo ma de. Laa ilaha illallah, lu neex. Barki yonent bi. Njaago bi mooy lu neex.
Mais njaago bi tey mu combat am ak ki nga xam ne moo di Eumeu Sène, lan tey nan ngeen war a yabee ki nga xam ne moo di njaago bi?
Nin koy yabe duñ ko wax fii. Mu xam na ni arbitre bu sifflé ñooy yóbbu ndam. Ñun loolu moo nu ñor, ndam. Déggoo ma de, ñun ndam lañ soxla, te Yàlla nañu ko Yàlla suturaal, Yàlla nañu Yàlla may ndam. Barki Seydina Muhammad, ñun Lu ko raw.
Mais est-ce que yor ngeen lu mën a daan Eumeu Sène?
Képp kuy takk si, képp kuy takk ngemb Sénégal, waxuma hors Sénégal, Franc mën na la daan. Waaw.
Eumeu Sène du ñeexu ñebe de.
Waaw, ñun soxla nu ñeexu Ñeexu bulet lan soxla.
Eumeu Sène du ñeexu ñebe de. Eumeu Sène du ñeexu ñebe kenn.
Ñeexu bulet lan soxla. Eumeu bulet la. Bulet bu rond la. Bulet bu rond la.
Déjà.
Waaw, moo wax la loolu. Eumeu bulet bu rond la, du ñeexu ñebe, bulet la. Eumeu Sène bulet la.
Bulet nga gis nañ la nag, gis nga, xam nga àdduna ak ñoo mën a naxe.
Waaw.
Xam nga mën lan la def? Daa dem si diri, xam nga li ma la yéeg benn tour mook booy boobu fils de Sadio, xaw ma, ñu jël caméra, xam nga ñu dugg suuf si, mu dem salle matin bi entraîné pousse, xam nga ne dem ngoon gi din yooyu naxe pour ñu naan mu ngi si forme di naxe ñi caméra. Eumeu Sène, booy entraînement dëgg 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 sa combat yi nga entraîné dëgg dëgg dëgg, doo wane sa entraînement, doo nangu ku dugg sa salle, doo nangu ku la caméra. Tey boo ñëwee di caméra si naxee nga toll. Ñun duñu ay seer. Eumeu, ñu ngi lay xaar si lépp, xam nan la nag. Loo waaj nag doyul sa naxe yooyu di nga ñëw ba làmba ja mu nax la. Waaw, buñ fàtte tamit góor a soog.
Waaw, le 6.
Le 6 moom général Malick, général Malick a takk rajo yi si.
Ah mais ñoom nag mais ak lu mënti xew ñoom def nañu.
bi Général, loo waaj yaag say mbokk doyul. Ñëwal, ñu ngi lay xaar. Yaa ngi wax góor a soog lu ne, yaa ngi wax, ñu ngi lay déglu. Malika, yéen xam nga la moo leen sonal? Mbalit mi.
Mbalit.
Mbalit mi moo leen sonal.
Góor yaa ngi tooñ de.
Déggoo ma la, Malika, mbalit mi Mbalit mi moo leen sonal.
Góor yaa ngi tooñ.
Waaw, moo tax ñuy bëri wax. Déggoo ma de, saxaar si di leen sonal. Dañuy xaar ñoom ñëpp. Malika, mbalit bee leen sonal. Man góor a maa ko wax. Yaa ngi dégg, comprendre nga? Xam nga li ma la wax, dañuy xaar ba jamono neex. Ñoom duñu suñuy adversaire. Ñun suñuy noos ngeen, suñuy bañ a dugub ngeen, da ngeen di xaar ba jamono neex.
Ay ay góor.
Waaw.
Mu nekk lu am solo. Ñu jëm ci bés yu ban information. Kii wax Wax lii moom mais man moom mooy loolu.
Waaye ñeewaay. Kee mooy ñoppati, kee mooy àdduna de.
Waaw, bu xamee sax.
Kee mooy àdduna.
Mais góor, vraiment mën nañ ne waxtaan bi am na solo lool. Gis ngeen gars yi, gis ngeen maag moom bu ñuy waxtaan day mel ni sax beneen affaire la, parce que on est des frères, dépassé nañ lu bari sax. Ñu ngi yàqamti nañu retour de Modou Xarañ Lo, yàqamti nañu combat ki nga xam ne moo di Franc. Franc tamit yàqamti nañu mu ñëw si fi nga xam ne moo di Sénégal, ñëw ci diwaanu Cambérène. Mais an seen waa ji tamit Talfa, dama la ko fàttee laaj moom baa mi ngi yëngatu, mu ngi nekk si dara.
Non, kooku man dama koy ñaanal jàmm rek. Li mu war a wax, wax na ko démb, génn na sorti ba wax. Ñu koy ñaanal jàmm génn.
Moom est-ce que xam na ne am na combat?
Non, xam na ko. Ni muy waxee ak ni muy communiquer da nga koy xam ak laaxatu yi noonu la làmb.
Booy dañ war a nekk si jàmm.
Non, yàlla, non, dañuy nekk si jàmm.
Parce que ñang baalo mi ma gis keroog li mu andi.
Non, lépp benn la. Talfa, ñang baalo benn la, ñoom ñaar ñoo yem.
Waaw.
Ay bërekat lan, ay xeexkat lan. Talfa wane na fi lu leer nañ ñëpp dëkk.
Waaw.
Tey la yàlla ñëw rek. Mu mel nii, mais yàlla na yem foofu. Tal gémeur mi ngi ñëw. Ndijaayam day ñëw. Ñaari ndijaayam muy góor soog ak baar boy bool na leen gars yi bàyyi xel.
Ndeysaan.
Non Danoo bokk Cambérène.
ñu ngi ñëw.
May ñaanal ASC Cambérène bii ma sol.
Incha Allah.
Dañu yéeg démb Ligue 1.
Incha Allah.
Comprendre nga, je suis le vice président de l'ASC Cambérène.
Waaw, boobu
Man maa topp si président bi. Comprendre nga, tey lu am dama bokk si dogal yi. Kon Cambérène bu ma yéegee Ligue 1, c'est à féliciter. Man damay féliciter sama bopp, di féliciter waa Cambérène.
Ndeysaan.
Khadim Diagne, Khadim Doucouré, doomu maire Doucouré, Khadim borom ANC, borom Pikine. Khadim Doucouré, maa lay ñaanal di la gërëm. Khadim, sa taxawaay rafet na. Li nga def Cambérène ak ni ñu def xam nañ ko. Yàlla mi am fay, yàlla na la yàlla fay Khadim. Khadim, yow jàmbaar nga, lu baax rek ngay am. Cambérène bii nga jël sa alal, sa moyen, sa doole di nga def, kenn du la wax. Di gërëm àdduna, di sant sama, di ñaanal Issa Laye mais combat ak moom ñang baalo def na lu ne, sonn na si li ko war a def yëpp def na ko. Xam nga nelawul, xam nga deful dara, jël lépp jox ñang baalo. May gërëm Pape Sall meetim, di gërëm sama waa kër, di gërëm sama waa koñ Cambérène, amul seen fay. Gërëm naa ñëpp. Ñang maa ngi koy ñaanal, di ñaanal Talfa, di ñaanal Gora Sock, di ñaanal Franc, di ñaanal say jàmbaar Mbacke Fay. Xam nga gaay yëpp yàlla leen yàlla jàmmal, yàlla mi am jàmm, yàlla na yàlla def jàmm fépp. Xam nga kontaan naa. Di gërëm PDG Mansour. Xam nga la moo gën a métti si àdduna? Di xeex ak muuma. Mansour muuma la. Gis nañ lépp nag, ñuy yebal ay nit ñuy saaga Mansour, yebal ay nit ñuy wax Mansour lu ñaaw. Waaye nit koo xamul nam lay def, nam la defa tax. Mansour kenn xamu ko si dul liggéey, kenn xamu ko lu dul jël kaame jàng alxuraan, kenn xamu ko lu dul jël àllam bokk ak nit ñi. Li mu am lépp bokk naa ko waa Parcelle. La reconnaissance est plus forte que la connaissance.
Dëgg la.
Àdduna ngor moo ëpp solo lépp. Nit day am ngor, nit day gore. Gars yi nan gore, fàttaliku démb. Xam nga li leen bàyyi Mansour defal, li leen Mansour defal, fàttaliku leen démb. Xam nga.
Mais an seen waa ji, an seen waa ji Papa Sow?
Ku baax la Papa. Papa Sow ku baax la.
Mais keroog gisuma ko woon fële ci diwaanu Ziguinchor, lu ko?
Loolu moom la, dafa demoon voyage.
Dem ànd ak Modou.
Papa dafa demoon voyage.
Waa amoon si soxo doon box. Yéen li leen neex mooy lu yàq rek ngeen wax.
Non.
Man nag dama da may déglu, man dama fi nekkul. Man dama fi nekkul di wax Parcelle lu ñaaw wala di tàggat ay kii suba di ko saaga, loolu naa fekkaaka moom.
Mais
Yaa ngi dégg, Sénégal dañ baaxoo loolu. Dañ baaxoo loolu. Ki ñuy tàgg tey suba moom la ñuy saaga, ki ñuy saaga tey suba moom la ñuy. Man tolluma foofu. Man sama ngor, man dama am fu ma juddoo. Man Cambérène laa juddoo, Laayeen laa.
Laay laay.
Dëkku Seyna Issa laa juddoo. Man damaa sell. Yéenew ma, du ma yéenee nit lu ñaaw, yàlla naa ko si jiitu. Man yéenew ma kenn lu bon. Xam nga Papa Sow, man ni mu mel Parcelle, man xam naa ko. Yaa ngi dégg, sama waay la. Su gisee dara day jël téléphone woo ma. Kon kooku man nit du ma jaxasee ak moom te nit tax ma wax lu ñaaw. Keneen ku mu doon yow la concerné. Mais àdduna nañ fàttaliku démb, lu mat a sóor la, du añ du reer, mais lu mat a sóor la. Parcelle ñuy wax lu ñaaw nañ ko bàyyi. Ñuy yabalaate di woo ay nit ay États-Unis ñuy wax Mansour lu ñaaw, bàyyi leen ko. Xam nañ leen, duñ tudd seen tur, duñ leen, mais nit ñi xam nañ. Te bu yàggee ngeen soof, bu yàggee ngeen def ngeen ëppal. Te nit du ëppal, nit du goree di goree di baaxul, gore ba xëy dee moo gën. Modou Lo, yàlla ko yàlla jàmmal. Di ñaanal Parcelle, yàlla na fi yàlla def jàmm. Cet topp nanu, mais yàlla na nu yàlla sàmmal si cat boobu ba mu jàll. Yàlla bu kenn am lu la metti. Xam nga ñu
Siyaar bi. Waaw,
ñu ngi jégalu. Bu dee wax na nit lu ñaaw, ñu ngi jégalu. Bu dee nit gis na si bopp, ñu ngi jégalu. Dañ ñëw pour defar. Man ambassadeur laa. Man defarkat laa, du ma wax nit lu Xam nga, du ma yéenew ma lu dul ñëpp nekk si jàmm.
Borom baax nga sax.
Parcelle, bu dee man sax, ah, man mën naa bàyyi sax pour Parcelle doon benn, yàlla naa bàyyi Parcelle doon benn.
Amiin waay.
Man loolu laa bëgg. Man su ma bokkul sax Parcelle doon benn, na Parcelle doon benn, Cambérène, Grand Médine, parce que yii arrangé wuñu, mais lépp ñu ngi koy arrangé. Yàlla na ñëpp jubóo, di ñaan ñëpp jàmm, xam peace and love Dakar. Xam nga, dina gërëm PDG, di gërëm ñëpp. Waaw, yàlla na jàmm am.
Amiin waay.
Ca kaw ca kanam.
Gërëm mbaxal ngeen.
Seexu yàlla yi maa ngay gërëm. Mbës ak Zës. Seexu yàlla yi maa ngi leen di gërëm, Zës ak Mbës, seexu yàlla yi.
Seexu yàlla.
Kenn du yéen. Xaadim Dukure, Xaadim ANC. Yaa baax, yaa gore.
Gërëm mbaxal ak Feeling Dakar TV, jaajëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.